Ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Café gi ngay naan de, boo xamoon li ci ne doo ko naan. Ci Ablaye Der, ndax nañ la rek ba jox la café gi naan, café gi nga naan. Ki la ko jox de, te ki la jox café gi du maye dara. Lu mu la jox, xamal ni am na lu te dara baaxu ci.
Wan ko ni ragaluma ko ba mu jeex laa kay.
Ki la ko jox, ki la ko jox nay na nay boo xamante ni.
Ma ne ragaluma ko, na ci def lu ko neex.
C'est-à-dire man pour mu may ma xaalis sax Pour mu may ma xaalis sax dama koy baab. Vendredi la ma mujjee may xaalis bi, dama ko baab ne ko écoute, li nga bëgg dinaa la ko defal. Moo tax mu fay ma 2000. Ablaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Tey dañuy waxtaane surtout lii yéenekaay yëpp xëyee tey, muy révision constitutionnelle bu président Macky Sall. Alors ñu bëggoon nga expliquer ñu ko pour ñu gën koo comprendre. Toutes les radios en parlent. Bi ci guddi rek amoon na édition spéciale bu amoon biir RFM. Tey ci suba gi itam ci suñu journalu 7 heures bi ak bu 8 heures bi, Faty Dieng waxaat na ci. Yéenekaay yëpp moom la ñu xëyee. Loolee lan lañ ci war a comprendre, Abdoulaye Der?
Alors Pape Cheikh, gannaaw bi ma leen nuyoo yéen ñi ci plateau bi ak téléspectateurs yi, keroog on s'était promis que mandat bi notamment, comme moo ci gën a fës, ça allait être la dernière fois ñu ciy wax, mais entre temps, mais justement entre temps, comme ni ñu ko waxee, l'actualité mooy lu bees, évolution bi ci am moo commandé ñu dellu si di ci waxaat. Eh bien, révision constitutionnelle, ñi ngi koy wax boobu ba léegi, mais bu ñu ko déggee mooy charte ndeyu réew mi, maanaam li ñu tënk ñun ñëpp, boole ñu nu nekk benn, nekk nation, nekk Sénégal. Fañ ko tënk, fañ ko ndëxëñ, moom la ñu jëm ci soppiwaat. Maître Abdoulaye Wade, bi ñu ko fi falee, ñu fàttali ne voté waatoon nañ benn boo xam ni mun nañ ne bu bees la, yeesaloon nañ ko. Eh bien, bii yoon it dinañu dellu ca mbañ gàcce yi, tontu ci ay laaj yoo xam ni en général nag boo déggee référendum boobu ñu ngi weesu révision constitutionnelle, benn laaj lay doon: ndax d'accord ngeen ci lii wala déet? Mais bii président daf ko tënk, su ma juumul, ci 15 ponk. Waaye bi ci gën a fës mooy niñ ko doon waxee fan yi yëpp ak weer yi yëpp, mandat présidentiel bi, mandat bii mu nekk jamono ji, ndax da koy delloo 5 at? Ndax bi muy falu 7 at la, 7 ans. Maître Abdoulaye Wade balaa mu doon dem moo ko delloowaatoon 7 ans. Ñu jàpp nag ni coow li bëri woon na ci dana ko defam du ko def, dana wàccoo diggéem, ndax promesse électorale la woon. Mais mun nañ jàpp ni promesse électorale boo xam ni ñëpp jàppoon nañ ni Macky Sall ci 5 ans, 7 ans la woon maanaam, mais 5 ans lañ ko fal. Ndax bi muy falu dafa ni woon 5 ans la ay def. Donc de ce fait, li ñuy wax gor ca wax ja, waaye it am na wax yoo xam ni da lay tënk. Ndax ñu bëri ca la ñu àndoon.
Léegi moom d'accord na pour yamale ko ci 5 ans.
Exactement.
Voilà.
Finalement léegi leer na, même si su dee ci biir kaawam coow li bëri woon na, moom dafa mës a ngoy ci ne danaa ko def, mais nit ñi amoon ci xel ñaar, ndax niñ ko doon waxee ñu ko jege lool dañ doon naan ñoom d'accord ñu ci 5 ans, 5 ans yi 7 ans lañ ko falee, eh bien na def 7 ans. Mais finalement léegi leer na ni président joxe na date. Eh bien joxe wax na it ni mandat bi dañ koy wàññi, te buñ ko voté muy waaw référendum bi nit ñi d'accord ci, dañ koy appliquer ci bii. Alors que coow li fa la nekkoon, am na ñu doon wax naan non, day def 7 ans yi, après buñ koy appliquer ñu appliquer ko ci 5 at yi ñu dëgmal.
Mais ci mandat bi, mandat bi en cours.
Voilà, keneen ki ñuy fal wala moom bu faluwaatee. Eh bien léegi leer na ni référendum bi ak yeneen ponk bien évidemment, mais comme ni may wax moo ci gën a fës révision constitutionnelle bi. Eh bien mandat bi 5 ans la jëm te applicable ci bii ñu toog nii. Waaye Pape, xëy na liñ ci war a tamit yokk mooy laalaat constitution bi du lu gën. Et d'ailleurs sax ci bi ñu nee 5 ans yi dañ ci yokk ni mënatuñ ko laal. Mais foofu tamit ban verrou la ñuy def effectivement ba duñ ko laal, ndax keneen ku ñëwit xëy na bëgg koo jalgati. Bon, mi ngi nii, ñi ngi naan maître Abdoulaye Wade bi mu koy yokkaat 7 ans, voie jaarul voie référendaire bii ñu nekk nar a dem, mais voie parlementaire la jaar. Ñenn jàpp sax ni donc 5 7 ans bii ñu nekk di fal ci président actuel bi valable. Am na ñu gisee noonu ndax dañ ne jalgati charte ndeyu réew mi la, constitution bi. Biñ koy laal di ko yóbbuwaat 7 ans, yóbbuwuñ ko référendum. Comme bi mu faloo en 2000, ñu bëggoon am constitution bu bees, dafa woote woon référendum. Mais bi ñuy indi 7 ans bi, effectivement bu ñuy fàttaliku, Ca parlement ba, maanaam Assemblée nationale la dem, te ñoom ñoo fa ëppoon, ñu voté ko. Donc de ce fait, problème bi mooy suñu politiciens yi, xanaa ñu appeler leen à plus de conscience, ñu dépasser stade démocratie bi. 7 ans, 5 ans, 7 ans, 5 ans. Non, une fois que ñu def ko 5 ans, nañ ñëpp jàpp ni 5 ans la et puis ñu yem fa. Ku jeexal xam ni jeexal nga. Et puis 5 ans yi, même boo amee deux fois, tu vas te dire que gaaw na gaaw goo xam ni ah, lu may def de nan doon baax. Ndax ñaan nañ Yàlla boo jógee ci nguur gi, Yàlla may la bakkan, may bakkan ñi nga àndal ak ñëpp, dara bañ la dab ci sa gestion ba nga defoon ci ginnaaw.
Après 5 ans, est-ce que président na ci am jot a def li mu bëgg a def yëpp?
Bonne question.
Bon, bu dee 5 ans yi tàmbali nga, nit ñi gis ni yaa ngi ci yoon bu baax.
Yooyu tunnel yu xóot ak yooyu pont yu kawe.
Waaw, mais d'accord, mais en 10 ans En 10 ans bu dee Pape Cheikh, bu dee mandat bu njëkk bi teg nga jalon yu baax, nit ñi gis ni yaa ngi ci yoon bu Je ne vois pas pourquoi duñ la, voilà, defal deuxième mandat.
Ci juróomi at mënuñu ko cee tabax de. Pont yu xóot yooyu. Yooyu tunnel yu Ablaye na de.
Et en 10 ans, on peut faire vraiment beaucoup de choses.
Ah oui.
Souvent mooy li ñuy wax, on critique beaucoup le président Ablaye Wade, mais aussi am na côté yoo xam ni on peut citer un exemple. Au bout de 7 ans, il avait tellement Commencé à changer le pays côté infrastructure que bi ñu delloo élection, ni ma leen wax, en 2007, mais dañ ko yokkal, looloo ko fi téye woon ba 2012.
Tunnel am yu xóot na de. Tunnel yu xóot. Xóot.
Après nag xëy na am na yu ci rax yoo xam ni nit ñi weddi ko.
Parce que Ablaye, ñun Sénégalais dañu bëgg a gis lu palpable quoi, dañu bëgg a gis lu ñu mën a téye ñun, waaw.
Mais effectivement, Et il avait un slogan même, je le rappelle.
Sinon boo bëggee daal suñu constitution, dañ lay woyal woy bi de: boo ko laalee, boo ko laalee dinaa la door, boo ko laalee. Donc président Macky Sall na def très attention. Bu yaboo buñ dee laal constitution bi sax, nañu ko laal ci loo xamante ni askan wi mën nañu koo comprendre.
Exactement.
Parce que def délégation dem taxaw buntu pale naa ko Macky Sall, boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la gaañ.
Loolu aussi, Pape, moo jar a souligner. Soo paree ma continuer. Non, justement loolu laay wax, looloo jara wax. Buñ koy laal, nañ ko laal dans un sens boo xam ni c'est positif, dafay dooleel démocratie, dafay yokk démocratie, mais pas ci anam boo xam ni Da koy delloo ginnaaw.
Bu laalable compliqué.
Donc loolu laa doon wax. Maître Abdoulaye Wade, on a beau le critiquer, en 2007 il avait un slogan qui a frappé fort, c'était weddi gis bokku ci, les chantiers sortaient de terre.
Dëgg la de.
Eh bien, les gens l'ont réélu. Donc ku ciy liggéey, je ne pense pas que 5 ans bi poser le problème, waroo tiit amaat mandat. Normalement bu dee nag yaa ngi liggéey, scandale bëriwul, jalgati fii ñuy coow, jalgati fële, jàppal bàyyil, War nga, tu as des raisons objectives de penser que boo delluwaatee élection mën nañ la joxaat
Coow li bëri woon.
Donc je pense que c'est très clair.
mandat.
Léegi leer na, président d'accord na, nee na ci 5 at la bëgg a toog ci mandat am bi nekk en cours. Maintenant ñu ngi xaar quand même waa Conseil constitutionnel, ñoom ñoo war a décider, c'est ça?
Non, du dañuy décider de.
D'accord.
Comme niñ ko waxee, Conseil constitutionnel dañ koy xelal.
Ah.
Ne ko li mu bëgg a def mën na nekk wala ci yan anam, yanu na maana wala yanu ma ul maana.
Anam la koy lay nekk.
Bon, c'est dans ce sens qu'on attend l'avis du Conseil constitutionnel. Et puis tamit, pour changer, dañu wax ni yoon woowu ngay jaar, da nga leen di laaj seen avis, mais du avis bu lay tënk. Bon, foofu it nit ñaa ngi ciy werante, ñi ne naañ ah, bu joxee avis, avis buy tënk la, bu leen comme par exemple buñ ko ne mënoo, mën nga wàññi dem 5 ans, mais ce sera applicable pour bële di ñëw. Am na ñu naan kon il sera obligé de faire 7 ans parce que, mais am na ñoo xam ne tamit d'accorduñ ci.
Voilà.
Dañ naan avis bi tënku ko. Eh bien, c'est applicable. Donc mi ngi noonu. Loolu xëy na ñi seen xam-xam màcc ci yoonu droit la, mais ñi ngi ciy werante naan président en général it bu faloo day am ay constitutionnaliste entre guillemets wala ay waxkatu yoon yoo xam ni dañuy ànd ak moom ci li mu bëgg. Moo tax ñu naan dana ko tënk. Ñeneen ñi ne déedéet, du dëgg. Avis la boo xam ni mënu ko tënk. Moom mooy déglu, bu ko neexee mu def, bu ko neexul mu def li nga xam ni moo ko soob.
Voilà.
Et puis moi je dis, mon président à un président sous nos cieux, rien n'est impossible.
Voilà, et puis moom mooy kilifa, ah, il décide.
Même si nag si yoon bien évidemment la war a tegu.
Yoon
Voilà.
Mais bon, entre nous xam nañ ni mu demee.
Merci. Nan la demee, Ablaye?
Voilà. Ah, yow xam nga ko. Ku la abal bët, ku la abal bët nooy def?
Waaw, Mais wax ñu rek, da ngay xool, da ngay xool waaw.
Fooy xool. Non, dama ne waaye Alors.
Mais diinu rek.
Na Déggoo ma.
Diinu rek. Ah.
Ku la abal bët nooy def? Fooy xool?
Waaw, da ngay xool fi mu Dëgg la de.
Foo xoolee feneen xam.
On finit ak loo xamante ni quand même ñëpp a ngi koy saluer, muy ni ñuy wàññee njëgu carburant bi quand même.
Oui, njëgu carburant bi. Wàññi bi,
Ça t'arrange de toute façon. Toi, tu es content.
Yow yaa njëkk jubilé.
Buñ ko wàññi, buñ ko gënoon wàññi moo gën.
Yow yaa njëkk jubilé.
Oui, parce que à titre de comparaison, encore une fois, et on va nous dire peut-être comparaison n'est pas raison, Mali fii la ñuy jaarale seen carburant, ils sont encore moins chers que nous ba léegi.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, donc buñ ko xoolee foofu, dinañ ne war nañ mën def encore plus d'efforts pour mu gën a wàññeeku. Bon, voilà. Burkina Faso tamit peut-être un grand deuil foofu it ak jafe-jafe yi ñu am ak yëpp. La vie aussi, il faut le rappeler, vraiment dëkk boobu neex na dund ndax seen dundin, niveau de vie bi, eh bien yomb na. Donc seen dëkk boobu nañ ko sàmm ak ñooñu leen di cong, jéem leen a musal.
Di leen jéem a faagaagal. Donc je pense que c'est très clair. Ba ci Zoom sax loolu la xëyee tey ci xëtam, ñu ngi liir ni automobilistes yi fi mu ne dañoo minimiser njëg li ñu wàññi ci carburant bi, mais pétroliers yi actuellement ñu ngi jubilé.
Ah mais mooy li ma la wax, parce que wàññi bi mënoon na fi gën a important, mënoon na fi gën a. Donc booy seet at fi baril bi toll, par exemple bi ñuy xëy tey, on disait que dafa daanu ba 30 dollars a tax ñu doon kaas, mais le Brent ce matin était à 28 dollars. Waddaat na encore.
War naa gën a mën a
Ah oui, la chute se poursuit. Donc du coup mooy li may wax, waroon na fi gën a mën a yomb, puisque bu yokkee ñu yëg ko, ñu yokk, mais bu wàññee aussi nañu wàññi à la mesure de la baisse du prix du baril.
Voilà, mais merci Abdoulaye Der pour Café Info ci ñaari ponk yu am solo yooyu nga xamee ni bëggoon nañu askan wi gën koo comprendre ci sa ndimbal. Ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi, ndax fa ñu liggéey bi dafa yokk nag, Der.
Bu baax, macha Allah.
Temps yi moom am nga soxla.
Bu rëy.
Merci quand même, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay ci Yeewu Leen bi, mais gërëm la itam ci sa taxawaay ci rédaction bu Télévision Futurs Médias. Gis ngeen coppite yi nga xamee ni am na ci télé bi, yéen a ngi koy sentir sax bu ñu leen dee présenté journaux yi. Donc loolee dañu koy sant Yàlla. Ablaye Der, merci. Am na lu ñu bëgg ma laaj la, waaye damay xaar ñu joxaat ma ko rek. Dañu ma laaj pour ma laaj la ni sa oto ñaata cylindre la?
Yàlla baax na, man trois cylindres laa yore comme moto, mook moto yam.
Oto Oto bi nga Oto bi nga jëndal sa jabar temps yi nag?
Boo ci defee tuuti dem. Yorewuma ponkal. Yow foog ma dóom ko, kii foog ma dóom ko, dafa ma bëgg làmmiñu.
Sëriñ la de, bien boo lay wax nga xam looy wax ci wax télé bi Waaw, voilà.
Waaw, dëgg la, oto sëriñ la kan. Bu proportionnel.
Mais xam nga loo ko waroon wutal? Oto sama sëriñ yi mooy kii yooyu nu mu tudd, Mercedes yooyu nga ko waroon wutal parce que sëriñ la.
Waaw, après xanaa da ngay ñëw kër ga poosé fa station essence.
Waaw, quand même.
Sa taalibe yi ñu ngi lay nuyu.
Ziar naa leen.
Merci Abdoulaye Der pour Café Info. Mbokk yi, bu ñu jàllee ci publicité yi ba.